Nag ñu ngi fii ci kër Ma Abdou, tiis fekk ñu fi, muy yaayu kan Cheikh Ahmed Tidiane Ba, muy Ajaratu Koddu Fall. Ajaratu Koddu Fall, ñu ngi koy jaale Médina bi yëpp, di ko jaale ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ba, di ko jaale ki nga xam ni moom mooy sëñ Mbaye Sy Mansour, muy xalif général des Tidianes. Ci këram la jokkoon fii ba fii lañ koy julee pour mën ko yóbbu Yoff.
Ko jaale lu bëri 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 ci tuuru paroisse Saint-Joseph de Médina, ci tuuru actuel curé wu paroisse bi, kilifa gi Père Abraham Faye, ci tuuru jabootu paroisse bi yëpp. Ndege Cheikh ku ñu yéene lu baax la, ku ñu mës a jege la, te dara xewul ci jàngu bi te defu fa loxoom. Kon ñu ngi koy sigil ndigaale lu bare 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 ci li nga xam ne ñoo ko bokk. Yàlla na ko Yàlla dalal xolam ci li nga xam ne métit bi dab na jaboot ji, na doon lu jur jàmm.
Soxna si fii bi fii jógee nag, lu ñu xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku jullite la, nit kuy def lu baax la, nit kuy wax lu baax la, nit kuy dëgale lu baax la. Kon du fi jógee du dul ñaanal ko ba noppi sàkku Yàlla may ko mu nekk ci àjjana yu gën a kawe.
Di delloo lépp suñu borom, moo joxe dund, moo ko fi jëlee. Yàlla ni Yàlla fekk bu ñu fi jëlee tamit mu nekk yéen bu am sutura sedd comme suñu yaay ji nga xam ne moom nga wax. Fu naa ne ñun ñi nga xam ni ñoo fi juddoo yaroo fii, man Médina bi laa juddoo du 3 angle 6. Et comme sama mag yi waxee rek, monsieur l'ambassadeur Papa Seck, nit ki moom laagu sax nga xam ko, mais soo xoolee ay doomam ak yooyu rek ak njabootam rek di nga mën a xam kan la quoi. Waaw, Cheikh moom lépp loo gis ci moom rek delloo na la ci yaayam ju baax ji quoi. Dal, am diine, yaatu, jël àdduna, maanaam du ma ne oyofal kenn oyofal àdduna, waaye maanaam daal jël ñëpp yemale leen. Ndey ji seex la daal. Donc yaay maanaam melokaan yooyu moom presque amatul sax boo ko xoolee. Kon ni ko sama mag yi waxee rek, di ñaanal Cheikh Yàlla may ko xolu muñ.
Muy nit ku baax. Soo gisee mbooloo mi fi teew tey yëpp, da ngay xam ne melokaanu Cheikh Ba moo ko waral. Soxna si it amoon naa chance su xamante ak moom, muy soxna su baax, soxna su yiw. Ma wax ak moom, jànge lu bari ci ay kàddoom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Comme ni ko Médina yëpp yëgee, Sénégal yëpp yëg ko, noonu la sunuy nit woo ñu yëg ñu wax ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ma taxaw ak Maawa Saw mi nekk responsable Soumbédioune. Kon bu ma fa nekkee jaraaf te mu fay def ay teraangam tamit, dafay baax ne yii bu xewee comme mënut a ñàkk, foog ñu teew fi massawu ko coono, ànd ak moom naqar bi. Adduna ñett yi rek moo fi nekk: da ngay judd ñu ne la liir bi, nga màgg ñu ne la nit ki, nga dee ñu ne la néew bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Parce qu'une maman, quand même, c'est quelque chose d'irremplaçable. Cheikh Ba est un grand monsieur. Vraiment que le bon Dieu accueille sa maman au paradis. Toutes nos condoléances à sa famille.
Yàlla xare ko àjjana ci yu gën a kawe ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Ñaanal ko Yàlla parce que Cheikh Ba moo ñàkk, mais ñun ñoo ñàkk, parce que yaayu Médina yëpp la. Yaay bi nga xam ne da doon dox social comme doomam ci biir Médina.
Donc su nekkee dafa am Cheikh Ba yaayam dafa génn àdduna, duñ def lu dul teew taxawu ko, ànd ak moom taxawu ko, ñaanal Yàlla yaayam ba Yàlla xare ko àjjana ci yu gën a kawe ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Parce que Médina moo ñàkk, mais soo jëlee ne Médina ñàkk na, mais asamaan saa ngi jooy, parce que naaj bi tàngoon na, mais tey mi ngi niis. Loolu mooy wane ne nit ku baax moo génn àdduna, yaay ju baax moo génn àdduna. Te fii mu ñu ko tëral tey du bu judd ko fii, baramam la, moo ko daan bale, moo ko daan defar, moo ci def la ca war yëpp. Tey taalibu Cheikh bu màgg moo génn àdduna. Njëkk na ba ñàkk ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe.
Léegi laa doon wax. Cheikh dafa bokk ci doomu mag ñi, moo tax waajuram bu jigéen it di mère Codou Fall du ku baax, ku am yërmande. Ñun bi ñuy gën a nekk xale, ñu ngi ko miine woon ci balcon bële fajar. Xam nga xale daan teel a yeewu, da nga koy fekk mu toog yor kurusam. Boobu Alaaji Abdou ngi fii ci kër gi, ci kër gi. Kon nga xam ne kii dem tey doomi Alaaji Abdou la. Tey ku ne xam na ne sëñ Maodo Sy am na lu ko metti, ndax ñàkk na taalibe bu mag tey boo xam ne bii ci jigéen, ci âge, ci taxawu waajuram ba moom mu taxawu ko. Lu xew fii ci kër gi, mère Codou ci jiitu. Loolu ñun bi ñu nekk xale ba ba ñuy màgg, kooku moo dem tey. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fii nga fii ñu ko jullee, fii rek lañ ko war a jullee.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne képp koo xam ne kii dem nga fekkee fu ñuy jullee néew, am nga yool bu toll ni montagne Uhud. Soo ci jógee ànd ak nit ña dem fekke fa ñu koy dencee, amaat nga beneen yool bu toll ni montagne Uhud. Loolu nag boo ko xamee ci néew, nga xam ko ak nga bañ ko xam, demal rek nga am ci yiw ba. Waaye nag Cheikh Ba daf di suñu dëkkandoo, doon nit ku baax, doon koo xam ne dafay dimbali nit ñi, di leen taxawu. Kooku soo yëgee ci moom dara, nga ñëw nga jaale ko, wane ko ne ko yaa ngi bokk ak moom tiis bi. Waaw, pour bañ a wax naqar, parce que naqar moom boo ko waxee rek mooy li Yàlla def neexuma, te Yàlla def neex nañu, moo tax ñu jiital alhamdulilahi rabbil alamin. Mais tiis na parce que metti na ci xol. Kon ñu ngi koy jaal moom, di ko masawu, di masawu waa Médina yëpp.
Masawu Cheikh Ba, di masawu sunu bopp, di masawu Médina bi yëpp ak Sénégal gi yëpp ci sunu waajur bi dëddu. Di wax que ne Médina nag moom moo am tiis, moo am tiis bu mag a mag, ndax li wa Cheikh Ba représenté ci réew mi ak surtout nag fii ci Médina. Donc daal ñu ngi koy masawu ñëpp, di ñaan Yàlla may ñu xolu muñ, ndax waajur bu fi dëddoo moom toujours dafay metti, amu ci benn bu ci woyof. Di ko njaal nag, di ko jaal waa Médina yëpp.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni ko imam waxee. Cheikh Ba dafay benn identité remarquable ci Médina, donte miinante mu wax moom, donte sama rakk mu ngi sëyax rakkam sax te miinante ñu muy dëj. Cheikh di identité remarquable, lu mu xewle ñëppay ñëw. Loolu rek moom laa tax léegi laa ko dégg. Maa ngi jullee jumaa Yoof Laayeen, ma daw pour yegg si fekke ko, pour jàppale ko ci tiis bi ko dal. Di ñaan Yàlla suñu borom nag xaare àjjana suñu yaay jooju dem, di ci am yaakaar. Li waa ñuy wax tijaan bu dee àjjuma xelam day dal. Yàlla na suñu xel dale noonu te Yàlla bu yaakaar boobu tas.
Toute l'équipe de Dak Médina ñi ngi joxe seen jàll ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, du ko ñaanal yaayam ji jóge fi rek, suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Di jaale ki nga xam ne tamit moom mooy Bamba Fall, moom mooy maire Médina, ñi ngi koy jaale ki nga xam ni moom tamit mooy yaayu Cheikh Ba, di ko jaale Ndakaaru gi yëpp, di ko jaale Médina gi yëpp.
Dak Medina.